Yàlla minimum, j'espère. Ça va de
Bu leen fàtte abonné ci seen chaîne YouTube
Samsu TV, jant bi leeral àdduna.
Te activer cloche de notification boobee.
Waaw, yal nañu Yàlla may mu gën année yi passé. Mu gën année yi passé. Waaw, c'est pas bien parti, mais yal na Yàlla rectifier. Jërëjëf. Merci.
Ba pare Casamance également fa la papaam dëkk. Nijaay xool na njang mi nga xamoon ni nekkoon na chef de village ci Thiénaba fii, mbokk la ci moom, nijaay la ci moom. Kon nga xam ni moom dafa bokk Thiénaba, këram la ñëw. Ousmane Sonko nag, macha Allah, mooy kan? Bi ñëwee xool ni Sénégal ki Sénégal ci boppam am na ay jafe-jafe, ay difficulté, daanaka secteur boo gis rek y a des problèmes. Am ñoo xam ni jóg nañ ni xalaat ni Sénégal fi mu toll, comme Yàlla def na fi ay ressources yoo xam ne macha Allah am na solo, ba pare mag ñu baax ñoo fi tëdd yàgg yàgg liggéey. Léegi Sénégal fii mu toll war na fee jógee. Ñu jëkk concevoir benn projet tuddee ko PASTEF. PASTEF mooy lan? Patriote du Sénégal pour le travail, pour l'éthique et pour la fraternité. Li leen yitteel kese mooy le développement du Sénégal. Ñun aussi daanaka mosuñoo yëngu ci politique, mais ñun ñëpp ñu jóg ni ci boppam c'est un devoir pour ñu jàppale ko, parce que borom xam-xam bu mag day wax ni doomu aadama yi biñ laajee Yàlla ni ko: "Yàlla kat, ñun dañoo bëgg a baax." Yàlla dañ leen benn borom beneen borom xam-xam dañ leen: "Yàlla kat laaju leen ko lenn loo xam ni Yàlla may na leen ko, mayu leen ko ba pare", parce que Yàlla ci boppam may na leen yëg-yëg, ñu koy wax la conscience. Képp bépp doomu aadama day yëg lu baax, bu gisee lu baax rek da koy yëg. Waaye Yàlla may na ko li ñuy wax xel boo xam ni muy la raison, bu ko defee dina mën a settantal lii moo baax, lii moo bon. Mu may ko également ce qu'on appelle la liberté. Liberté moo koy permettre ñu mu choisir. Léegi bi ñu tegee projet boobu, ñu ni kan moo koy war a porter? Ñu xool, macha Allah, koo xam ne ni ay jikkoom sell na, ba pare Yàlla may na ko xam-xam. Ñu xool ni Ousmane Sonko kat, macha Allah, le président war na koo mën a yor. Moo tax ñu jox ko Pastef mu porter le drapeau. Ñun ñëpp nag ñu jóg ni nan ko jàppale te Yàlla tax. Tey nag mu ñëwoon jooxal am njaalam, di jaale suñu waajur ba Serigne Abdourahim Seck. Yal na ko Yàlla xare àjjana, yal na ko Yàlla dugal àjjanay firdawsi ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Baye Abdourahim yàgguñu, moom at la fi def ak 4 weer ak 2 weer nee nan ak 14 fan. Waaye macha Allah, jàmbaar la. Man am na ñett yoo xam ni rek moo ma marqué ci lim fi jot a toog, parce que man dama bokkoon ci ñi nga xam ni ñoo sësoon ci moom di ko jàppale ci liggéey bi. Benn bi mooy nit la koo xam ni ku oyof la, parce que bi mu ñëwee, acte bi mu njëkk a posé mooy ki nga xam ni bu fekkoon mooy góor moo war a donn maa Amary Ndack Seck, dafa dem ziar ko. Ñëpp dafa ni day dox ba ci moom jox ko loxo, waaye dañuy groupe raam Dem ba raam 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 dem ba ci moom, jox ko loxo. Kon loolu day wane ni moom nit ku humble la. Baneen bi mooy bi mu ñëwee, dañuy Thiénaba moom xotti na mbootu mu yaatu boo xam ni day mën a boot ñëpp. Bu ko defee ñëpp la woo ñu jàppale ko ci liggéey bi, parce que Serigne Momar Talla Seck mooy waajur kii da daan wax ni diine moom naf nag wu loof la, borom mu mënu koo yëkkati, kon il faut ñu jàppale ko. Kon moom, macha Allah, amoon na esprit d'ouverture, woo ñëpp ànd ak ñoom liggéey. Kon dafa am ci may yi nga xam ni yonent bi, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla may na ko, parce que Yàlla dañuy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam: fa bima rahmatin min Allahi linta lahum walaw kunta fazzan ghalizal qalbi lan faddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amr fa iza azamta fa tawakkal ala Allah inna Allaha yuhibbul mutawakkilin. Dani woon yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yërmande ga ji nga xam ni moom laa la jagleel moo tax ñi nga nekk nga mën a nekk ak ñoom, waaye bu fekkoonte ni da ngaa am xol bu dëgër, da ngaa soxor, ñoom ñépp dañ lay wan ginnaaw. Kon macha Allah, Serigne Abdourahim Seck loolu gisee nañ ko ci moom. Beneen point bi mooy lan? Mooy en un temps record, temps bu gàtt, il a changé le visage de Thiénaba. Gis nga kër gi, macha Allah, ni mu ko defaraate. Boo ñëwee vraiment xar kanam bu taaru la Thiénaba am ci temps bu gàtt bi mu ci doon def, parce que kilifa li ci ëpp solo mooy trace yi muy bàyyi bi mu fi jógee. Beneen bi mooy bi mu làqoo, dani woon buñ ko rob fii ci xabru Thiénaba yi, mais nan ko yóbbu Cooti. Cooti mi ngi fële, c'est à 3 kilomètres de Thiénaba. Kon moom gëmoon na li Yàlla wax ni wama tafalu min xayrin fa inna Allaha kaana bihi alima. Doomu aadama lépp loo xam ni daf koo jëf, incha Allah ci kàttanu Yàlla, Yàlla dina ko jox. Moo tax mu dem ba Cooti, macha Allah, foofu lan ko denc. Kàddu yooyu rek laa ni woon dama koy ubbil sëriñ le président Ousmane Sonko. Maam Siré Dia.
Ñun ci kër gi lañ bokk, te ni ñu bokkee ci kër gi, moom mii président Ousmane Sonko moo ñu gën a bokk ci kër gi. Naqar wi bi mu dalee ci suñu kaw, moom ci boppam, gannaaw information bi ñu ko jotee, moom moo ma woowal boppam ne ma: "Biram, ci kër gi laa bokk, lijjantil ak ñi nga xam ne ñëpp ñoo war a dox ci niñ koy organiser, ñu xool nu muy yembe, ñu jël bis boo xamante ne benn xat-xat du am. Bu ñu demee ñu xam ni ñun ñëw nañu, ndax ci njaboot gi lañ bokk." Moo taxit bu Moussa leeralee yeneen leeral ci wàllu politique, ndax moom ñëw fi ndax Pastef la, dafay ñëw ndax Ousmane Sonko la bokk ci njaboot gi. Délégation yi nag, ni mu tëggee, Moussa leeral nag ba mu leer, jarul ñuy guddal. Moom ci kër gi la bokk. Tey yow yaay kilifay kër gi. Yal na Yàlla jàppale la yan bi, Yàlla yàggal sa taxawaay ci kanamu xadara bi yépp, Yàlla may la ci kanamu xadara gi ay ati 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 at, ba liggéey yu fi yëkkati woon tey jii yépp ñu dajale ko teg ko ci sa loxo. Yàlla na ko Yàlla téyel ba fu nga ko bëgg a jëmale mu jëmale kanam xadara bi yépp, Yàlla yombal ko. Du ñu guddal nag ndax kilifa gaa ngi toog. Li ñu war a wax ñun, li délégation bi war a wax, te jigéen ñi toog Marema, soxna Marema ñëw mi àndaale ci li mu waxoon yépp, nañu déglu suñuy kàddu kilifa gi nga xamante ni bi moom la ñu àndal tey pour indi suñu njaal, ndax naqar gi suñu kaw yépp la dal ñun ñi. Salaamaaleykum.
Asalaamualeykum wa rahmatullah. Ñi ngi nuyu ñi fi teew ñépp, di jiital ci nuyoo bi nag ki nga xam ne mooy kilifa gi ci xadara bi, di suñu kilifa, di suñu sëriñ, di suñu baay, muy Sëriñ Xasan Seck. Di jàllale ci moom suñu nuyoo ci waa xadara bi yépp, ku fi ne, ku ne feneen ci réew mi ak ku ne ci bitim réew, ñu ngi nuyu ñépp. Di nuyu waa dëkk bi yépp nag, di beral ci nuyoo boobu Ñi nga xam ne famille yi nga xam ne ñooy famille yu mag yi nga xam ne ñoo doon àndandoo suñu maam Amary Ndack Seck, muy lépp luy famille Ndongo ak lépp luy famille Dia ak geneen famille goo xam ne rek sa taxawaay ràññeeku na ci gunge suñu maam gu sell googu ci liggéey gu rafet gi mu liggéey. Di nuyu kilifa dëkk bi ci wàllu àdduna, di ci jiital monsieur le maire, monsieur Diagne, di ko nuyu ci suñu tur ak turu délégation bi ak turu parti bi. Di nuyu ci teg it borom dëkk bi, muy chef de village bi, ñu koy nuyu bu baax a baax moom it. Di am nag mbégte ci teew fii, donte li ñu fi dajale du xew-xewu mbégte, ndax tiis la, ñàkk la, te du ñàkk bu ordinaire, ndax lu rëy rëy la ñu ñàkk. Képp kuy wax ashhadu an la ilaha illallah ñàkk nga. Donc loolu day dugal umma islamiya bi yépp nag, waaye képp kuy sénégalais ñàkk nga. Kon tiisa ñu fi andi, waaye dama ne dañuy am mbégte teew fii ndax teew suñu kër la it. Tànk yi nag wala kàddu yi du gudd, ndax tànk yi ñett la ñoo ko sabab. Bi ci njëkk mooy tànku njaal la, ñëw jaale si suñu maam sëñ Abdourahim, nga xam ne nëgëni si nii si daaw fii ma toog laa toogoon, mu toog fii ngeen toog, ñu ñëwoon di dox li nu mel bi gannaaw bu Yàlla defee li ko soob ci suñu maam ji fi newoon muy Cheikh Ahmed Tidiane, Yàlla na Yàlla yokk leeram. Mu dalaloon ñu fii, dalal ñu en tant que xalif général, waaye dalal ñu en tant que sëriñ, dalal ñu surtout nag li ñu gënoon a frappé ñun, dalal ñu en tant que baay. Ndax ci suñu waxtaan bu gàtt woon nañu cofeel ak yéeg-yéeg ak yitte goo xam ne lu sori woon la ci ñun. Kon ñàkk nañu sëriñ, waaye ñàkk nañu it ab baay. Bëggoon nañu gën a teel a ñëw, waaye amoon gàllankoor tuuti ci wàllu wér-gu-yaram moo tax, waaye bi ma ko waxee laa ko ne nañu organiser ci tàng-tàng bi. Boobu defe naa moom delloo si guñ ko woon sax muy kii mu fii Sénégal. Ma ne ko nañu organiser si mu gën a gaawee rek dem jaale ji Thiénaba. Kon tànku njaal la ak tànku ñaanal ki fi jóge, ndax njaal moom defe naa li ci ëpp solo wala li ci am solo rek mooy ki fi jóge, donte def nañ ko feneen ak feneen. Bañ ko yëgee sànni nañ suñu sajaada, def suñu ñaari ràkka, talal suñu loxo ñaan. Waaye ñëw ba fii def ko it defe naa ndollent la. Kon loolu mooy solo si ñaanal ko moom mi fi jóge. Njort gi ñu am fii ñu toog nii, ndax it ñamuñu ñemewuñu wax ni am nañu yaqin, buñ ko ñemoon wax ko, waaye Yàlla danga koy bàyyi mbiram. Waaye am nañu sañ-sañ ne suñu xoolee liy dundam, njort ju nga am fii ñu toog nii, ñun ñii ñépp ñi fi daje, njort bi Sénégal yépp am mooy suñu maam Abdourahim ku ko fekkoon fi mu tëdd tey, bugg ko delloo si fii mu jóge, boo moytul mu xuloog yow. Njort googu Yàlla na Yàlla def muy noona. Yàlla na tey fee mu tëdd bokk ci kër barzaq yu yaatu ya, yu sedd ya, yu jàkkaarloog seen palaas ci àjjana la. Yàlla na ko Yàlla def. Ñaareel bi ci tànk yi mooy tànk ndokkeel la it, mooy ñim fi bàyyi ñépp nag, Yàlla na sarax bi yàgg suñu loxo, Yàlla nañ ko yéex a fayante. Njaboot gi it Yàlla na Yàlla gën leen jubóole.
Gën leen dëppale. Waaye yéen ñii, sëñ Hassan, nga xam ne yéen la Yàlla teg seen mbagg lii nga xam ne mission bu diis la, muy mission war a wóyale liggéey bi nga xam ne suñ maam Amary Ndak def na ko fi. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla oyofal leen ko. Ñu ngi ñaan Yàlla yombalal leen ko. Lépp lu ci seen mbëbët, bépp naal bi ngeen ci am, Yàlla na ko Yàlla yombal. Ndax bu ngeen ko defee, defalu leen ko seen bopp. Bu ngeen ci amee ndam, du seen ndam, waaye ndamu islaam la, ndamu diine la. Kon Yàlla na leen ko Yàlla yombalal. Ñetteel bi ci tànk yi ba léegi mooy tànku feddali kóllëre goo xam ne am nañ ko Thiénaba. Di am rëccu tuuti nag ci ndax bi mooy ñeenteel wala juróomeelu yoon ñu ñëw fii. Waaw, te malheureusement ñaari mujj la ñu andi ab njaal la. Waaye amoon nañu yéene bi ñu préparé suñuy tournée nationale. Defe naa Thiénaba ci foyer religieux yu njëkk ñu waroon visiter la bokk. Yàlla def nag yu bëree bëri gàllankoor ñu ba léegi tournée nationale boobu jotuñu ko lancé. Waaye ñu amoon yéene googu. Waaye bi ñu fiy njëkk a ñëw, sa maam Cheikh Ahmed Tidiane lañu fi fekkoon ci cadre tournée bu ñu daan def. Mu dalal ñu fii bi ñu jógee Touba Toul ñëw fii, mu dalal ñu fi, ñu waxtaan. Damay fàttaliku ci waxtaan googu mooy bi ñu paree daf ma lëng, ñu doxantu ba fële. Boobu nag corona amuloon, nit ñi mënoon nañu lëngante. Yàlla nañu ko fi Yàlla jëlee ci li mu gën a gaaw. Bi ñu demee ba fële, mu jàpp ma, yëngal ma, ne ma bu fay di gëj, ndax da nga war a xam ni fii say maam lañu. Te ni mu ko waxee noonu la amee, ndax ku sa way jur bu jógee di waa Xombol, ma yàgg a jóge Casamance, dañ ñëw vacances yi, di romb fii di dem Xombol, am fii ci dëkk bi samay nijaay yoo xam ne nijaay lenke lañu. Defe naa am nga sañ-sañu revendiquer, monsieur le maire, citoyenneté Thiénaba. Kon wax jooju laa jàppoon mooy kóllëre gi ma ne dox na suñu diggante ak Thiénaba, te di mbokkoo, di yëg-yëg, waaye di cofeel gu am. Saa su ma doxee ba dajeek waa Thiénaba fenn suñuy waxtaan, li muy wax ci gis-gis gu mu am ci ñun, damay xam ni lii cofeel gu rëy la. Kon ñetteelu pàcc tànk yi daal mooy ñëw feddali kóllëre googu, wax leen ni bu leen ñu xoolee bëtu politique, ndax dama faral di wax toujours ni suñuy kilifa diine, surtout nag ñi kawe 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 ci ñoom, muy xulafaay ak ñoom seen, ñun ñii ngi yëngatu ci géewu politique, suñu responsabilité du dugal leen wala ñëw ut ci ñoom péete, parce que seen njaboot lépp a ngi ci. Mën nañu am seen yëg-yëg nag ndax nit lañu, waaye ñëwuñu pour ut péete, parce que njaboot gi la ma fi am ci ay soppe ak ay militant, noonu la ci keneen ak keneen amee. Moo tax ñun dañ leen war a yombalal mbir mi. Waruñu def lu ñu leen di joxoñee naan dafa féete fii wala dafa faral kële. Waaye am nañu sañ-sañ nag ne en tant que doom, en tant que citoyen, am nañ sañ-sañ ñëw ne kóllëre la ñu bëgg fasanteeg yéen, niñ ko fasante woon, niñ ko fasanteeg waa Thiénaba yépp, fasante koog ñi leen fi jiitu. Am nañu sañ-sañ ñett ñëw ne leen seen doom dénk ne leen boppam di sàkku ñaan, ndax loolu kenn mënu koo tere kenn. Kon loolu mooy tànk yi. Ñu ngi leen di gërëm ci dalal gi, di leen massawu coono nag, ndax xam nañ ni métti na. Ay fan a ngi nii, suba ba ngoon jot, xam nañ yéen a ngi toog di dalal nit ñi, di leen massawu coono. Waaye di tëjee rek fi ñu dooree, mooy ci njaal gi, mooy suñu maam mi fi jóge, nga xam ne moom mii wax na tuuti ci ay jaloorem. Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana, Yàlla na Yàlla boole yërmandeem ak ay jëfam faye ko ko. Loolu rek lañu bëggoon wax ci kàddu yi. Di gërëm nag ñii nga xam ne suñuy àndandoo lañu, ndax gis nga ñi fi ñëw ñëpp.
Bi ñu yégee ni maa ngi ñëw, ñii bàyyeeku nañu Thiès, ñii bàyyeeku feneen ak feneen, ak ñii nga xam ne ñoom la ñu fekk ci fii, Moussa mii di coordonnateur bi. Ñu ngi leen di boole gërëm ñoom ñëpp ci taxawaay bi ak gunge bi. Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatu.
Bu leen fàtte abonné ci seen YouTube.
Shamsu TV, jant bi leeral àdduna.
Te activer cloche de notification boobee.
نبي الهدى في نومه وانتباهه.
Alwa allah ba allahu akbar. Maam Ahmadou Ndak mooy sunu sëriñ, Yàlla nu ko jox muy sunu njëriñ. Nañ ko jàpp, nañ ko gëm.